Bismillahi rahmaani rahim. Salla wa sallama man fil jahri qaddamahu alayhi bil ali ta'dadal xaliqaati. Yàlla mi nga xam ne moo jiital yonent bi lu fës ñëpp xam ko, yàlla na ko soxoo dolli tiraanga ak jàmm, te bëril tiraanga ja ak jàmm ja ni limub mbindeef yi bëree. Salla alayhi ma taslimi rafi'uhu aska salaatin biha na wirtifaaxaati. Yàlla mi nga xam ne moo yëkkati yonent bi teg ko ca kaw, yàlla na ko soxoo dolli tiraanga ak jàmm, te réyal tiraanga ja, sellal tiraanga ja, ba ñun sax ñu amee ca ak jëm kaw, di yéeg, di yéeg, di yéeg rek ba faka soob, ba faka soob. Ahin ala faqadi saadaati lesiina madaw bi ma madaw min saxiiraatin ajibaati. Nee na maa ngi dellu di jooy, di wax wooy ci demuk sang yu baax yi nga xam ne dem nañu yóbbaale may yu rëy yi nga xam ne Yàlla leen ko defal, Yàlla leen ko jagleel. Xalal muqaddami fi daarayni qutwatihim salaatu raadin dahaahum lil mulaqaati. Yonentu bi nga xam ne de Yàllaa ko jiital àdduna ak alaaxira, te ci moom la gaa yu baax yu roy ba am lañu am. Yonentu boobu yal na ko Yàlla dolli tiraanga, te Yàlla moomu kat, gannaaw ba mu gërëmee sang yu baax yi, moo leen woo ñu taseeg moom nag, mu teral leen, ñu daldi dem wuy ju ko. Xalal xabibi bni abdillahi sayidina salaatu kaafin kafaahum kulla xummaati. Yàlla mi nga xam ne moo fegal gaa yu baax yooyu lépp luy tiis ak njaqare, yàlla na soxoo dooli tiraanga soppeem bii nga xam ne mooy sunu soppe, doomi Abdullah, te moo di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñoo ngi tuub baax te di leen jéggalu. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu ala man ittabaal hudaa.